Radiyallahu anhu. Comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, dañuy wax ni mbooleem sëriñ si ci moom la ñu jëlee. Ñenn ñi yëg nañ ko, ñenn ñi yëguñu ci moom la ñu jëlee. Dañuy wax ni ku jàpp tariqatu cheikh danga war a xam ni am na luy la lié ak Cheikhana Sidi Ahmed Tidiane. Mooy lan? Adkaar yi nga xamante ni moom la rabb, muy adkaar yii nga xamante ni càllala gi day àgg ba ci Cheikhana Tidiane. Képp koo xamante ne dangaa wax ni yow ab taalibe Tidiane nga te jàppuloo wérd, nekkaguloo Tidiane. Loo nekk sympathisant, soppey Cheikh Tidiane nga, d'accord nañ ci loolu. Boo jàppee tariqa bi nag, yow léegi dugg nga, am nga carte membre ci biir tariqa bi. La lay àggale nag fa nga war a àgg, la lay jox cër bi nga war a am ci biir tariqa bi mooy sa yitte, sa góorgóorlu, sa farlu bi nga am ci tariqa bi, ci respecté wird yi, respecté wadifa yi, respecté xadratul jumaa yi. Bépp taalibe Tijaan bu ni man taalibe Tijaan la waaye mënuma am jotu dem wadifa ci mbooloo, doo Tijaan. Yaa tuddee sa bopp Tijaan waaye nekkoo. Taalibe Tijaan bu nga xamante ne nee na du ma mën a dem xadra ndax sama liggéey moo ko permettre wul, yaa tuddee sa bopp Tijaan waaye doo Tijaan. Taalibe Tijaan laa de waaye amaguma jotu jàpp tariqa bi de, ndax fii ma toll nii damaa nekk ndaw wala damaa nekk màggat, yow doo Tijaan. Ndax tariqa bi danañ ko jox ku mag, danañ ko jox ku ndaw, danañ ko jox góor, danañ ko jox jigéen, danañ ko jox jaamukatu Yàlla, dinañ ko jox moykatu Yàlla, dinañ ko jox ab sang, dinañ ko jox ab jaam. Ñii ñëpp ma wax mën nañoo jàpp tariqatu Cheikhna Sidi Ahmed Tidiane. Ki la jox tariqa bi nag, yow kooku mooy sa sëriñ ba ca Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane yi mooy sëriñu ñëpp. Moo fi benn sëriñ bi nga xamante ne nag soo mën ngaa ñàkk ñëpp ba mu des moom, mën ngaa ñàkk ñëpp ba mu des Cheikh Tidiane. Ndax lan? Ndax tey su fekkente ni ki la jox tariqa bi yow mi ngi dund, mooy sa bunt ci Cheikh Tidiane. Bu la joxee loxo nga jox ko loxo rek, mu branché la ci tariqa bi, jàng la muy jàng rek, Cheikh Tidiane da koy wax rocci sa loxo jox ma. Moom day rocci loxoom rek, Cheikh Tidiane yi roof loxo ba. Soo bàyyee kan moo téye sa loxo? Cheikh Tidiane. Ndax moom rocci na, léegi ku téye? Cheikh Tidiane moo téye. Léegi nag ñu ne la kii nag la jox tariqa bi, na nga ko xarmaal, na nga ko respecté, na nga ko fonk ba ca Cheikh Tidiane. Kon su ma jëlee exemple ci ñi gën a siiw tey ci Sénégal, ñu ni par exemple diw mii kat Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Ad-Dabbagh moo ko jox tariqa bi. Ñu ni Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ku ko jox, ñu ni baayam Seydi El Hadj Malick moo ko jox. Ñu ni baayam Seydi El Hadj Malick ku ko jox, ñu ni nijaayam Alfahima Yoro moo ko jox. Ñu ni Alfahima Yoro ku ko jox, ñu ni Cheikh Al Hadj Omar Ibnu Saïd El Fouti yi moo ko jox. Su dee ci wàllu silsila la, Da ngay jaar foofu directement dem ci Seydi Mouhamadul Ghali, daal di yéeg dem ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Mooy yoonu ndigalu wérd wi. Bu dee nag ci wérd wi ci boppam, Cheikh Omar mi ngi ko jëlee ci Cheikh Abdoul Karim Diallo, mu jëlee ko ci Seydi Mawlud Fall, mu jëlee ko ci Seydi Mouhamadul Haafaz, mu jëlee ko ci Cheikhna Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Kon sëriñ sii ci diggante bi yépp dañ leen di fonk, dañ leen di réyal, dañ leen di xormaal. Am nga droit dem ziyaare ci seen xabru, am nga ziyaare ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala, xataa bu dee yaa ngi ci sa biir néeg. Bu dee sa silsila dafa jaar ci maam Alxaaji Abdallahi Ñas, kadalika dafay jaar ci Cheikh Omar continué. Bu dee dafa jaar ci ku mel ni Seydi Ali Haydar, mu ni moom mi ngi jëlee ci baayam, wala boog mu ni mi ngi jëlee ci Mouhamed Fall, moo ko jox Mouhamed Fall bu nekk nu baaxiya. Silsila boobu mën na dafay àgg ba ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Silsila boo jël dafay jaar ba ci Cheikhna Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Yow lan moo la war? Mooy fonk sa sëriñ bi la jox, parce que mooy dund, moom moo lay tëbb ci leeru Cheikhna Tidiane radiyallahu anhu, mu tëbb la ci leeru yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ si, waaye nag bu dara desul lu dul dañuy wax ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mooy borom tariqa bi, moom tariqa bi. Loolu nag il faut que nit ñi ràññee ko bu baax. Tariqa Tijaan rek ngay dégg, mënoo dégg tariqa Tiwaawan, doo dégg tariqa Ñaseen, doo dégg tariqa Haalpulaar yi, doo dégg ta déedéet. Benn tariqa moo am, muy tariqatu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Cheikh na Sidi Ahmed Tidiane mooy sëriñ bu mag. Ñi ci des ñëpp nag ay muqaddam lañ ak ay xalifa. Ku jàpp tariqa bi nag, nga ni jàpp naa tariqa bi tey, taalibe Cheikhna Sidi Ahmed Tidiane laa, waaye damay wérd rek, nga commencé wérd ren ba déwén, fa nga nekkoon foofu nga nekk ba léegi, yégal ni avancé wuloo. Yéen a wax nag, yéen ñi jàng tubaab, yéen a wax ni celui qui n'avance pas recule. Yéen a ko wax de. Ok, léegi nag tariqa bi nag moom, ku ko jàpp ren ba déwén, dañoo war a xool ci sa jëmm ji, ñu xool ni gis nañ ci sa jëmm ji ak soppeeku, ak soppeeku. Sa bëgg Yàlla day yokk, sa bëgg yeneen ci Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam day yokk, sa bëgg nit ñu baax ñi day yokk, sa bëgg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane day yokk, sa bëgg Alquran day yokk, sa bëgg lépp lu yiw luy baax day yokk. Ah, caaxaan yeeg yooyu nga gis ni day wàññeeku. Adduna bi day daal di commencé leer ci yow, adduna bi day leer ci yow. Nga gis ni nekkati li yëpp ay caaxaan la woon, nekkati yëpp du dara, caaxaan la woon. Lu tax? Parce que yaa ngi wér di astaghfirullah suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Yaa ngi julli ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam guddi ak ngoon, suba ak bëccëg. Yaa ngi wax la ilaha illa Allahu suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Te benn la ilaha illa Allah rek, xam ngeen ni dagg na xijaab yëpp, benn rek. Waaw, boo ci defee 100 nag bis bu nekk, waaye 200 nag suba ak ngoon, waaye 300 nag, waaye ngoonu àjjuma nga def 1000 nag, waaye nga def 1200, waaye nga def 1600, waaye nga def 2000 nag, benn la ilaha illa Allah. Nga xamante ni benn rek, Yàlla moo wax ni garanti naa ku wax la ilaha illa Allah benn yoon na ngay dugg aljanna. Man qaala la ilaha illa Allahu daxala aljanna. Yow ñaata yoon nga ci wax, yow taalibe Tijaan? Ala al aqal, ala al aqal, sa laazim, sa wadifa, sa xadratul jumaa yëpp, bis bu nekk ci semaine bi di nga am lu mat 2000 wala 2000 lu topp. Bu dee wadifa la ak xadratul wadifa rek la ak laazim, di nga am 300 ala al aqal. Bu dee kuy wadifa suba ak ngoon, boole ko laazimam suba ak ngoon, dina am 400 la ilaha illa Allah ala al aqal, mooy li gën a néew. Yow taalibe Tijaan bi, chaque jour, parce que taalibe Tijaan boo xamante ni wadifaam rëcc na ko, ndax amul woon jot ba mu rëcc ko, ndax xëy na père de famille la, mi ngi doon daw dépense, wala xëy na mère de nangam la, mère de famille sax xëy na amul, wala am na mère de famille, xëy na am na, mi ngi woon ci kiyam di jaay fooneem ak yooyu, xëy na wadifa bi rëcc na ko, da koy fay wala du ko fay?
Ngay fay. Bu dee at la da ngay fay. Bu dee at nga leboon benn wasifa da nga koy fay. Bu dee laazim la at da nga koy fay. Waaw, boo ko fayee nag léegi nag jour boobu nga ko bàyyi woon ci lañ koy dugal. Kon nag ñun taalibe Tijaan lañ, nañu assumé ni ay taalibe Tijaan lañ. Mooy lan? Mooy ay jaamukatu Yàlla lañ. Ay lan lañ? Ay sikkarkat lañ. Ay lan lañ? Ay jànkatu alquran lañ. Te nag li ñu Cheikhana Tidiane yi indil, kenn ci ñun amul xalaatu rëy bu toll ni mën a indi lu toll noonu. Kenn mënu. Chaque jour nga def li ngay def ci limu astaghfirullah, ci limu salaatu ala nabi, ci limu la ilaha illallah, te yàqalu la dara. Du la yàqal dem marché, du la yàqal togg, du la yàqal liggéey, du la yàqal dara. Am na ñoo xamante ni bis bu ñuy xëy ci la ñuy yóbbaale seen kurus dem laazim ci yoon bi balaa ñuy àgg seen bureau. Ci ñi nga xamante ni ñoom dañoo sàggan, ñooñu mooy ñi sàggan yi de. Waaw, loo teree jóg 4 heures du matin jiital sa wér